Jaayante woon nga xam ne bu guddi aju bi waree ñëw, maanaam ngir mu am kafteeru café boobu rek, maanaam dana ci daj coono bu méttee méttee métti ngir mën ko am. Xam kon loolu yàgg na. Am na ko may wax ne yaakaar naa am na bis boo xam ne daana dem ba ci daaree kaamil boobu, Baye Mut Jaañ mii moo fa nekk, mu dem fa ñaan fa ab kaamil. Buñ ko mayee kaamil ba dem jël kaamil bi jaay ko 20 wala 30 ngir mën cee mën a am kafteeru café ba mu mën a tàngal ci guddi àjjuma gi. Kon xam nga ki lo ka fekk loola, buñ gisee ay bërigoy café ñu koy indi di xat-xat loo bëgg koo jox te mënuñu àgg ca moom, ka fekke woon loola lii du ko jaaxal. Waaye ki fekke wut loola xëy xëy gis lii rek moom mën na koo jaaxal. Këram gi ci Daaru Xudoos daana fi tëju 2 weer wala weer ak lu teg loo xam ne kenn du xam ci moom dara, ndax bu xasee ni kàpp bunt yi buy dugg ci biir daa lay dugal ak xalima ak ay lenset ak ay kayit, moom lay dugaale ci biir. Xanaa bu mënta ñàkk xeetu lu mel ne xeetu mbiskit yooyu daa am, moom lay dugalaale ci biir, nga xam ne day boole koor gi ak mbind mi. Am na ci jamono yoo xam ne sax yaakaar na demoon nañ ba àgg ci foo xam ne mel na ne xaw nañoo am tuuti ak jaaxle, ba dañoo mujj dajji fenêtre bi di ko xool ba xam mbaa jàmm xew, ba mu tàng ca tàng mu metti sax. Kenn mënut a liggéeyal Yàlla ci ndax mënta ku fooy nekk bëgg fa yi ngeen kekk fekk ko. Kon moom beroom gi yàgg na ci fee mu nekkoon njëkk muy tudd Jaalibatul Maraaxib kojali gee, daana fa nekk lu mat 2 weer ba 4